Weeru koor jagleel ko Seexina Cheikh Idriss.
La ilaha illallah, Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha illallah, yaa nu moom. La ilaha illallah, Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha Allah, Allah, Allah. Wallahi yaa di doomi jant ak weer, ci kaw leeru leer yee ngay doxe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi Xalilullahi mooy sa baay, Maam Xalilullahi mooy sa baay, Maam Faama Cubu mooy sa yaay. Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha illallah.
Aywa, sunu baay.
Waaw.
Lu waraloon teewaay bi fii tey?
Tey moom aji na ma woo na ma na nga ñëw àllarba.
Àllarba.
Àllarba. Daaw nag jox na ma kar ak 10,000 ak càkku ceeb, càkku ceeb. Dégg nga? Waaw, ku baax la nag, baax na, baax la. Yàlla ko Yàlla dimbale, Yàlla ko Yàlla dimbale, Yàlla ko Yàlla dimbale.
Amin, jërëjëf baay booy, jërëjëf baay booy, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Amin, amin, jërëjëf baay booy. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, mbaa nañ ci jàmm. Danoo gis tey bi ñu xëyee rek mbooloo mi ñëpp xëy ñëw fii ci barab bi. Lan moo waraloon teewaay bi fii?
Man daal keroog laay romb fii.
Waaw.
Ma fekk nit yi xaw a bari.
Waaw.
Ma ne ah waaw, bu nit yi bari dégg am na lu fa xew. Ma dugg si bureau fii, ma laajte, ñu ne ma am na pap am na lim ba ni muy joxe. Daaw nag gis naa ko fi, mais bi ma ñëwee ñu ne damaa tardé. Moo war a ma ñëw ko yaakaar bi ma xam ne pap dafa koy def. Moo tax ma ñëw fi tey. Teel naa ñëw nag, woo nañu ma, ma ñëw. Léegi maa ngi déglu. Comme liggéey bi noonu lay demee, xam na kuy digal mbooloo Yàlla dafa lay dimbale. Kon pap si bopp na ko Yàlla yokk wér. Yéen ñi liggéey ak moom ne yéen yokk wér. Yokk seen grade nag ba ngeen wees bu ngeen nekk nii. Li ngeen def ko lu baax la lool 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 lool. Yàlla de mu jëm ci kanam rek, mu jëm ci kanam rek. Barke Muhammad Rasulullah.
Baye Pape Niang ci seesu bi muy def ci social, lan moo waral seen teewaay ci barab bi?
Waaw, ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di leen nuyu, di ñaanal Pape Niang, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér. Fii nag boo gisee ñu ñëw fi, am ay situation rek moo tax ñu ñëw fi, waaye dara taxul ñu ñëw fi. Waaw, ndax li ñuy maye nii xëj na ci ñëpp, xëj na ci ñëpp. Di leen ñaanal yéen ñi nga xamante ne yéen ay dindi dem di jëli di ñuy indil, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen wér ci barke Seydina Mohamed.
Amin, jërëjëf, jërëjëf. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Lu waraloon seen teewaay tey fii ci barab bi?
Ah, dañoo dégg lu ngeen di def si lu baax moo tax ñu ñëw fii di jàppale néew doole yi. Ñun ñooy amuñu dara, lu Yàlla xam doy na, loolu moo tax ñu ñëw fi. Ñu ne dañ koo yéex a yëg moo tax tey ji lañ ñëw, binduwuñu sax, dañoo am yaakaar si yoon si yéen rek. Ginnaaw Yàlla yéen la ñu yaakaar daal, waaw.
Kon kenn bindu la, waaye da nga am yaakaar rek moo tax nga ñëw. Yàlla na Yàlla mottali, yàlla na Yàlla mottali.
Wallahi xam na Yàlla xamle ko, gis na Yàlla wane ko, jëmmi Yàlla lay wane. Cheikh Idrissa, la ilaha.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang social, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm ju bari. Di am mbégte ci sunu nouveau président bi nga xamante ni ndaw la, di ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di ñaan Yàlla suñu borom ndam lii nga xamante ni Yàlla suñu borom jox na ko ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko jikk. Yéene bi mu am ci Sénégal, Yàlla na Yàlla defal ko ci lu kawe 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 njortam. Di ko ñaanal ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko. Xam nañ ni ñun jeunes yi tiitatuñu, xam nañ ni ñun jeunes yi jaaxleetuñu, waaye xam nañ ni tamit néew ji doole yi lii gëm naa ni déwén du am. Nii nga xamante ni nii la jaami Yàlla yëpp dajee ci buntu place Pape Niang di sàkku ndimbal, doon ay mère de famille, ñii doon ay père de famille, bàyyi seen lépp ñëw ngir yaakaar ci xéewalu Yàlla yi nga xamante ni bonne volonté yi ñoo koy jox Pape Niang, ma di ko dajale ba mu doon toll nu mu toll, ma di leen ko jox. Man gëm naa ni déwén lii du am. Li tax ma gëm ni lii du am, li tax ma gëm ni lii du am mooy ñi fi nekkoon ci ciment ak béton rek lañ nekkaloon si askan wi. Te ñi Sénégal boo bëggee dund ak ñoom dimbali leen, mooy na nga fexe ba dund wàññeeku, hôpital yi wàññeeku, lépp wàññeeku, ñu mën a ni ma koy waxee ci jamono bu nekk rek. Tey suñu réewum Sénégal nit ñi dimbalante ca ña am la ñuy def, waaye maa ngi ñaan président Bassirou Diomaye lii nga xamante ni lépp gis na ko ci ay mag ñoo xamante ni leer na ma leerug Yàlla ni xéewalu Yàlla gii ma yor, billaay lazi laa ilaha illallah matu leen, li fi nekk matu leen. Kon nag maa ngi ñaan ci Yàlla ñi nga xamante ni ñoo yëkkati xéewal gi tey jox ma ko, mooy waa ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio. Di jaajëfal ki nga xamante ni moom moo door liggéey boobu di soxna Binta Diouf, di sàkku ci képp ku nekk fii mu ñaanalal ma waa ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio. Yàlla na seen jàmm yàgg, groupe bi Yàlla na barkeel. Ndax bii mooy troisième édition ñu di ko def. At bu Yàlla sàkk danañ joxe ceeb, joxe diwliñ, ba noppi teg ci xaalis, ba noppi jënd nag. Te gëm naa ni ren dana gën a fawxa, ren dana gën a kawe. Kon nag li nga xamante ni rek moo ma naqari ci mbir yi du lenn lu dul ñi nga xamante ni jox naa leen ba pare, ba noppi ñoom ñu ñëwaat binduwaat. Metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Te képp koo xamante ni am na ba noppi mu jaxasoo waat ak nit ñi ñëw amaat bu lekkee xew nga xamante ni ñëw nañ te ñoom ñëpp tamit woowuñu leen, nañu bàyyi seen yaakaar, ñu jël yaakaar gi jébbal ko Yàlla, ñu ànd bokk yaakaar Yàlla. Xam ni man de su ma sañoon, su ma wóoroon ni am naa client bu ma jaay sama oto bii, ma jaay ko ko ngir jox ko jaami Yàlla yi te Yàlla tax. Wante amuma ku ma ko jaay. Procédure yi mu laaj bëri na, te bu ma ko doon topp tey korité dina weesu, te loolu du jàppandal. Kon nag ñi nga xamante ni woowuñu leen tey, man Pape Niang maa ngi leen di jéggulu te Yàlla tax, ndax yaakaar dafa foor te Yàlla rek tax. Ñi nga xamante ni ñëw nañ te woowuñu leen, ñaan naa Yàlla donte ni 100 la sax ma jox leen ko ñu yóbbu ko seen kër, ndax bugguma seen yaakaar tas. Te ñu xaar incha allahu rabbul alamin. Pape Niang dina am na ñeneen ñu may xaar, ndax ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy waa fondation Soxna Bali Muntaxa Mbacké, ñoom tamit daaw defoon nañ geste bu rëy, joxoon nañ ma lu tolloog 100 saaku ceeb, joxoon ma diwliñ, joxoon ma 1 million, ma jëndal leen si ñaari nag joxe ko jaami Yàlla yi. Te loolee ñu defoon daaw gëm naa ne ñu ngi ci programme ak organisation, dañoo eggagul ci date bi, waaye gëm naa ne bu ñu eggee ci date bi la ñu defoon daaw dinañ def lu gën a kawe loolu. Te loolu noonu ñu ngi koy xaar ci képp kuy jaamukatu Yàlla. Message bii may lancé képp kuy sénégalais, message bii may lancé képp kuy borom alal, message bii may lancé képp kuy jël alalam di ko yóbbu ci caaxaanukaay yi. Xool leen sunu yaay yii nga xamante ni tey ci suba ba léegi ñi ngi fi, nga jël sa alal di ko baatare borom alal, ngeen di jël di bànneexu seen alal.
Kaay bar kaay leen jox ma seen alal jooju, ma defal leen ko fi Yàlla gërëm, mu barkeel àdduna, barkeel allaaxira. Yàlla teral la ci àdduna, teral la allaaxira. Jox ab jaam mu lekk moo gënal Yàlla tabax junniy jàkka. Kon nañuy jox jaam ñi ñu lekk te Yàlla rek tax. Kon nag ñi nga xamante ni ñëw nañ te kenn woowu leen, dinaa leen jox ku nekk 500 te Yàlla rek tax. Ñi nga xamante ni ñëw nañ laa wax te binduñu leen, te binduñu leen, ñoom ñëpp dinaa jaayanteeg Yàlla jox leen ku nekk 500. Li ma yor su ko matee dinaa leen ko jox, su ko matul na mu toll ñu bañ a xeeb, xam ni damay bañ a neenal kenn. Waaye ceeb bii ma yor amul lenn lu ci jëm sama kër, amul lenn lu ci jëm ci kër ñii nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom. Waaye lii may def nag ba mën koo defee nii ma koy defee, ba mu yombee nii mu yombee, wax dëgg Yàlla sant kala may mooy dolleeku, fàtte kala fal mooy folleeku. Gàcce ngala maal naa sama sang bu tedd bi, Maulana Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf. Tey lu fi baax rek Diouf yaaram yow la, tey lu fi baax rek Diouf yaaram yow a. Lii lépp jaami Yàlla yëpp yaakaar sa doom ji, li nga ñu defar ci Yàlla, ñu am xol am yërmande Yàlla ci jaam ñi. Benn maqaama laa sàkku ci Yàlla mooy doon rahmatan lil alamina, doon yërmande Yàlla ci jaam ñi. Utuma alal, utuma daraja, utuma tur, utuma dara. Li ma bëgg mooy jaami Yàlla yi bañ a xiif, jaami Yàlla yi bañ a mar, bu ñu feebaree am lu ñu fajoo, bu ñu sonnee am ku leen taxawu, bu ñu jaaxlee ñu taxawu leen ci seen i jaaxle. Te lii may ñaan nag, maa ngi ñaan Yàlla ki nga xam ni mooy président Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaan président Ousmane Sonko, te Yàlla rek tax lii bu déwénee bu mu am, bu déwénee bu kenn tàllal kenn loxo, ñi ñàkk nañ yemook ñi am, te Yàlla rek tax maa ngi la koy ñaan te di la ko sas, te gëm naa ni président Bassirou Diomaye di nga ko def. Kon yaay Sénégal, yaakaar bi ñu am ci yow, Yàlla na la ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf. Cheikh Moussa wool ma Baye Sëwru sama rak, Baye Sëwru sama xarit, Baye Sëwru sama lépp, Baye Sëwru liggéey bi bu woyofee jàpp na ci bu baax a baax a baax. Baye Sëwru yëkkati ay kàddu rek, xool lii nga xamante ni moom nga fi gis te waa an taxawu ñu wéré di Cincinnati def ko, lan ngay wax bonne volonté yi, lan ngay wax defkatu lu baax yi, lan ngay wax askan wi, waaye ban message ngay lancé président Ousmane, président Bassirou Diomaye Faye ci ëllëg Korité 2025 nan la war a demee?
Santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax, amaat mbégte ak xol bu sedd. Waaye saa bu xol bi seddee tuuti nag, xol bi dana xaw a naqari. Message bi ñu am di ko lancé njëkk, dañ koy lancé ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Faye. Damaa jàpp ni tas yaakaar warul ki nga xamante ni moo di président bu bees bi, ndax boo xoolee vidéo yi, xool image yi, gis li sénégalais yi daj ci coono ci 12 at yi bëgg cee génn, tax ñoom ñëpp ñu jaayante. Am nañu ci ñàkk seen i bakkan, am nañu ci ñàkk seen i loxo, am nañu ci ñàkk seen i tànk. Lépp du dara lu dul rek bëggoon a changer système bi. Comme nag yéen a doon laaj sénégalais seen i baat, ñu ànd ko jébbal leen ko te Yàlla rek tax. Ki ma ci njëkk a adressé mooy ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko, yow ak Bassirou Diomaye Faye, xool leen li sénégalais yi jaayante ba jébbal leen réew mi, xool leen seen i promesse li ngeen leen digoon, ngalla bu leen tas seen yaakaar. Ñoom ñëpp yaakaar ne système bi yéen rek yéen a ko mën a changer, moo taxoon ñu yëkkati li nga xamante ni moo di réew mi jébbal leen ko ginnaaw seen i ay dige. Yàlla bu ngeen bokk ak benn ci président yi nga xamante ni ñoo fi jot a jaar. Sénégalais yi, lii nii ngeen gis nii, ñi ko def ñoo ko gën a bañ. Ñii taxaw ñëpp, kenn ku ci nekk àndul ak xolam bu neex. Ku sañoon da ngay taxaw sa buntu kër di joxe, waaye doo taxaw fenn di laaj. Lan moo tax ñuy laaj? Yàlla mi ñu tiim seere na ni gënalu leen, waaye amuñu pexe. Kon nag mention spéciale ñi nga xamante ni ñoo di waa groupe boobu di waa Cincinnati Ohio ci jëf ji nga xamante ni moom la ñu jëf. Problème bi nag mooy li Baye Pape di woote rek, ñun moom la ñuy woote, ndimbal ak yërmande mu jëm ci jaamu Yàlla yi. Yàlla xam na ni ñii coono la ñuy dund, ñii tolof tolof ci lañ nekk, ñii ci ay jafe-jafe. Kenn ku ci nekk ci ñoom, ñi ci ëpp ñi ci am borom kër, seeni borom kër xëy nañ ca fajar daw yi. Jigéen ñi dañuy daw suba ngoon guddeeg bëccëg, taxul ñu mën a am. Ndax kuy xëy di am 500 wala 600 te sa dépense nekk 1200 wala mu ëpp ko, nga yor ay xale war a fay jàng, war a fay fóot, war a fay leneen ak leneen, dafay metti ci képp ku mu mënti doon. Ñi ci ëpp li leen gën a sonal mooy location, luyaas. Kenn ku ci nekk ci ñun bu ko fayee rek, wax dëgg Yàlla, damay wax ne am na loo xam ne bu génnee ci sa poche ta nga yor ko sax di nga ko yëg, waxuma la koo xamante ne da ngay xëy di taaba taaba di dóor dàqee. Dañuy yar bàyyi Baye Pape ànd ak moom ak bonne volonté yi ñu jàppale ñi nga xamante ne ñoo di néew ji doole te Yàlla rek tax. Ginnaaw naaj bi tàng na, Koor gi metti na te ñi fi nekk suba ba léegi ñoo ngi fi, ñu jéem a def tout libéré leen ñu mën a delloowaat ci seen ay njaboot te Yàlla rek tax. Li ñuy ñaan daal mooy képp koo xamante ni bokk nga ci néew ji doole ci atum 2024 2025, Yàlla na la fekk nga bokk ci borom daraja yi, ba kenn ku ci nekk ci yéen di woote di joxe ndimbal te Yàlla rek tax. Joxe bii Baye Pape di joxe dafay jàngale képp koo xamante ni rek Yàlla dimbali na sa wërsëg nekk ci, mu yëkkati donte ni saako ceeb la jox la ko ak diwliñ. Boo demee sa koñ, même bu fekkente ne da ngaa gis ku la gën a sonn, bu dee kilo ceeb la rek, tibb ko ci saako ceeb bi mu la jox, dimbalee ko ko te Yàlla rek tax. Ndax néew ju doole yi amuñu luñ dimbalante, bëgg nañ ko. Borom daraja yi foo leen fekk ñi ngi dimbalante. Kon ñun ñi nga xamante ne Yàlla moo ñu natoo suñu am-am ak suñu doole toll ci benn saaku ceeb, wala liñ mën a joxe toll ci benn kilo ceeb, koo mën a dimbali ci donte ni benn kilo ceeb la, dimbalee ko ko te Yàlla rek tax. Ndax lii ñu leen jox ne Yàlla moo leen ko jox, su ngeen ko joxe waatee rek Yàlla joxaat leen leneen. Ndax même buñ leen ko joxul woon, wallahi azim du ñàkk Yàlla dina leen wërsëgale lu ngeen barkeeloo, donte ne jëli ko wala am ko day metti, waaye di ngeen jaayante ba am ko. Ndax suñuy yaay yu am jom, suñuy yaay yu bari yërmande, suñuy yaay ñuy daw suba ngoon guddeeg bëccëg ngir seen ak njaboot. Kenn ku ci nekk suñu yaay soo gisee seeni kanam, buñ la waxee seeni âge, Yàlla xam na ni méngoowul ak seeni kanam, ndax lan coono bu ñuy dund. Yàlla na Yàlla sama borom teggil leen ko yéen ñëpp, defal njaboot gi nag ñu tekki, defal président bi bu bees bi mu jàppale jeunesse bi, ñu jàppale seeni yaay. Wax dëgg Yàlla, ku sañoon doo gis sa yaay ci yu mel nii, ku sañoon lépp lu war seen kër yéen a koy def, waaye nag am am bi ak mën-mën bi moo fi nekkul. Yàlla at mi ren bu déwénee kenn ku ci nekk ci yéen rek Yàlla na woo ay jaam ci këram di ko jébal te Yàlla rek tax. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko bor Yàlla def.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wallahi Xalilullahi mooy sa baay. Maam Xalilullahi mooy sa baay. Maam Faama Cubu mooy sa yaay. Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha illallah. Wallahi xam na Yàlla xamle ko. Gis na Yàlla wane ko. Jëmmi Yàlla lay wane. Cheikh Idrissa. La ilaha illallah. La ilaha. Wallahi taala. Wallahi benn barak yaa ko xare. Daaru Taneful yaa ko xare. Daaru Salaam yaa ko xare. Sar Sara yaa ko xare. Kaña bugu yaa ko xare. Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha illallah. Wallaay Cheikh Idrissa lim nu jaral. Cheikh Idrissa lim nu jaral. Jaral nanu sukuraam ba daaro. Jël xol bi jox ko Yàlla. La ilaha illallah. Cheikh Idrissa yaa nu dimbale.
Ak saa yekun comme ni nga xamante ni noonu la ko Baye Sowru waxee, wax dëgg Yàlla sunu wayjur yi nga xamante ni ñoo amee tawat bii nga xamante ni mooy tawatu cancer, jóge fële ca kër malade yi ci ki nga xamante ni mooy seen jëwriñ di wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni Sénégal ñoo ko war a jàppale, muy soxna Fatou Khoule. Sànniwul kenn, boddiwul kenn, Moom Fatou Khoule, képp ku am tawatu cancer, wax dëgg Yàlla day jël këram duy ko duya duya duy ba mu fees, ba mu mujj gi sax moom Fatou Khoule day dem luye ji ay kër. Génne woon nañ leen fi ñu demoon dëkk ci géej, taatu géej, ndax lan ñàkk fu ñu nekk no moom mënul daw bàyyi malade yi. Moom Fatou Khoule ñu jébbal malaatam yi li nga xamante ni moom mooy xéewal gi. Donte ni Fatou Khoule ñëwul, moom saaku ceebam a ngi nii, butéelu diwlin a ngi nii ak 5000 francs, te Yàlla rek tax. Ñu ñoom tamit ñi ngi am yaakaar ci li nga xamante ni mooy korité social, te Yàlla rek tax. Xéewal gii ñu leen jox Yàlla na rees ak jàmm balaa weer wii déwén, Yàlla na kenn ku ci nekk wér ba delluwaat ci ak njabootam. Yàlla mën na ko, Yàlla am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Te képp ku tawat bi dalul, Yàlla na la ci Yàlla muccal. Yàlla bu kenn am cancer. Ni nga xamante ni noonu la fi président bu njëkk bi nar a jugee, Yàlla na fi cancer jugee noonu, te Yàlla rek tax.
Wallaay Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha, la ilaha illallah. Wala ilaha illa la ilaha illallah. Cheikh Idrissa Diouf yaay ramu xarnu be. Cheikh Idrissa Diouf yaay ramu xarnu be. Yamal asura calo mbir may woon.
Santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax, di amaat nag wax dëgg Yàlla mbégte lool ak xol bu sedd ci ñii ngeen gis ñu taxaw am yaakaar ci Yàlla, am ko ci Baye Pape Niang ak bonne volonté yi. Liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy amal jëmale ko ci jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla yi, bokk na ci loo xamante ni jaamu Yàlla du ko féete kaw, jaamu Yàlla du ko gën a màgg. Muy ñii nga gis nga xamante ni ñoom la ñu toogal, muy les femmes cancer. Yaakaar naa seen vidéo ñu ko gisul ci àdduna bariwul. Kenn ku ci nekk ci ñoom nekk jigéen, waaye ñu bokk benn kër goo xamante ni fa lañ dal, ki leen dalal di soxna Fatou Khoule. Ñoom ñëpp nekk ay femmes cancer. Ñu nekkoon lim bu takku, waaye Baye Pape àndoon ak bonne volonté yi, ànd ak équipe bi, ñu di leen taxawu saa suñu fa demee defal leen vidéo. Seeni faj nekk faj yu cher, faj yu metti. Am ci ñoo xam ne dagg nañ seeni ween, am ci ñoo xam ne dagg nañ seeni tànk, am ci ñoo xam ne doon na tàmbali woon nañ di leen taxawu, waaye ci ginnaaw diggante bi Yàlla sama borom dogal na li ci wàcc liggéey ci ñoom lim bu takku la. Ndax lan? Problème manque de moyen. Ñii tey bi ma leen gisee, wallahi lazim xàmmeewu ma leen. Lu tax mooy bi ma leen di mujjee gis kii nga xamante ni moom laa toogal di suñu wayjur bii, am na benn bés ba ñu fa jógee am benn malade boo xamante ni wàcc na liggéey ci ñoom. Bi ñuy ñëw ci oto bi maa ngi doon wax ne leen ki nga xamante ni de laa jàpp ni moom du wér mooy maire bi jóge Guinée, ndax loxoom bi ni mu mel. Am na keneen koo xamante ni loxo bi noonu la meloon ba Yàlla sama borom dogal mu wuyu ji boromam. Demoon naa ba génne sama yaakaar ci suñu wayjur bii toog ak soxna yi nga xamante ni ñoo fi toog, waaye ñu jàpp rek teewoo bàyyi ànd ak bonne volonté yi nga xam ne ñoom seeni faj li ci ëpp ay 800 000, ay 900 000, ay 1 million, di def ay chimiothérapie yoo xam ne dafa cher, dafa metti ci jigéen, rawatina ñu néew doole. Waaye ñoom tamit li ñuy tawat tawat bëgg wér tax na dañu daan wàcc ci marché yi dem di màjjal, ndax 800 000 mënees na koo yalwaan, ndax 500 000 mënees na koo yalwaan, waaye bonne volonté yi taxaw ci, bonne volonté yi jàpp ci, ànd ci ak Baye Pape Niang, ànd ci ak Soxna Fatou Khoule, mu ne du tàyyi du bàyyi. Ñu nekk ci rek ba Yàlla dogal na. Ana ñi ne cancer du wér ndax lan? Manque de moyen. Tey ñii ñëpp kenn ku ci nekk alhamdulilah, santaat Yàlla boromam bu baax a baax. Moo tax liggéey bi nga xamante ni Baye Pape mi ngi koy liggéey jëmale ko ci sénégalais yi, du dara lu dul fu jaam Yàlla nekk rek am jàmm, fu jaam Yàlla nekk rek nekk ci jàmm. Sunu wayjur bi ba ñuy mujjee jóge këram, wallahi la si mënta wax baat te ronkoñam dalul ci dënnam, boole koog nag di tegale lu mat 20 fan yoo xam ne du mën a gëmm bët, ndax loxo bi mënta jóg, mënta wàcc, te moom jot nañu amputé benn weenam, te teewul ba léegi nii ñu nekkoon di dund souffrance, di dund coono. Waaye Baye Pape ànd ak bonne volonté yi di ci taxaw subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ba tey fi mu toll nii alhamdulilahi rabbil alamin. Moom sax naam du sénégalais, dëkkul sax Sénégal, waaye yaakaar Yàlla, yaakaar yërmande sénégalais yi moo ko taxoon a bàyyeekoo dëkkam fële ci Guinée, ñibbis ñëw fii ci Dakar, ñu di ko taxawu te Yàlla rek tax. Ba tey Baye Pape di joxe ay ndogu, wax dëgg Yàlla xam ni ñoom it yayoon nañ ko. Ay jigéen ñi kese ñoo dëkk, chaque weer ñooy fayal seen bopp location. Lépp loo xamante ni lu war ci ñoom la, ñoom ñoo koy war di def. Budul bonne volonté yi fan lañ koy jëlee?
Mention spéciale à Baye Pape Niang ci taxawaay bi nga xamante ni taxawu na ko les femmes cancer. Bu ñu sañoon ñoom ñëpp ay wér. May profité di ci jaale ñi nga xamante ni ñoo ci jot a wàcc liggéey. Lim bu bari la te ñoom ñëpp ay jigéen lañ. Tey boo demee kër Soxna Fatou Khoule di nga fa fekk ba fekk fa sax ay xale yu am cancer, ñoo ngi foofu di xaar ndimbal ak yërmande. Moo tax ñoo ngi woo état bu bees bii nga xam ne ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Am nañ yaakaar ci ne balaa yàgg dara jafe-jafe yi doomu aadama yi doon dund dana wàññeeku, ndax loolu lañ am yaakaar ci ñoom, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Moom nag olofam leerul, waaye dinañ ko jéem a laaj wax dëgg Yàlla, ndax fi mu toll nii moom ni ñu ko gisee alhamdulilah. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu lu baax.
Naka yaram bi?
Ah, tey di alhamdulilahi rabbil alamin. Sant na Yàlla bu baax, sant na jeune volontaire, sant na ko Fatou Khoule, sant na ko Pa Niang. Sant na Yàlla bu baax léegi.
Naka loxo bi?
Loxo bi de macha Allah tane na léegi.
Métit bi wàññeeku na?
Wàññeeku na bu baax baax.
Yaa ngi nelaw guddi?
Anke léegi maa ngi nelaw guddi, maa ngi nelaw bëccëg.
Ku la waxoon ne bis loxo bi dina wér di nga ko gëm?
Ah, Yàlla rek. Yàlla rek. Ak nit bu baax rek. Billaay sant naa ko nit bu baax yëpp, doomu aadama yul kat yi yëpp sant naa ko. Billaay ko ma amee Sénégal, même Guinée du ma amee loolu. Fii moom macha Allah jàpp naa ko sénégalais comme ñoom ak sénégalais moo ko bokk benn ndey benn baay. Macha Allah su ma jullee dinaa ko ñaanal sénégalais, doomu sénégalais yëpp. Macha Allah sama feebar bi cancer, ah démb ak tey sant naa Yàlla. Sant naa Yàlla bu baax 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 baax, sant naa Yàlla bu baax.
Yaakaar bi nga amoon ci sénégalais yi ba tax nga daw ñëw Sénégal daal, sénégalais yi taxaw nañ la.
Waaw waaw, loolu kay sénégalais moom taxaw na la man bu baax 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 baax. Loolu kay du ma fàtte dundu àdduna. Macha Allah du ma fàtte dundu àdduna, même su ma demee Guinée du ma fàtte Sénégal incha Allah.
Alhamdulilah, loolu xol bu sedd lay doon ak mbégte. Yaakaar bi nga xamante ni moom la amoon ci sénégalais ci daan dégg seen yërmande taxoon koo bàyyeekoo Guinée ñëw Sénégal, nee na yaakaar boobu am na lu ci kawe njortam. Te nee na même bu fekkente ne dafa ñibbi Guinée sax du mës a fàtte Sénégal, du mës a fàtte sénégalais, ndax taxawaay bi nga xamante ni taxawu nañ ko ko. Yaay boo xam ne foo ko mësaan a fekk day jooy, yaay joo xam ne boo ko mësaan a waxloo day bëgg a wax, waaye waxam daal mooy cancer baaxul, cancer baaxul, cancer day rey, cancer day rey. Lu tax mooy dafa nekkoon ak yeneen moromu jigéenam ñu bokk benn néeg, bokk benn feebar bu leen dal, mu gis ñuy wàññeeku di wàññeeku di wàññeeku. Daanaka mënuñu woon a toog ñaar wala ñetti fan yoo xam ne woowuñu ni kenn ci soxna yooyu faatu na. Day dem ba moom mi nga xamante ni moo am tawat day génn xolam ci dund, day jàpp ni moom moo ciy topp, waaye jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Te Yàlla defal na ko tawféex, muy santaat Yàlla bu baax a baax, waaye di leen sant yéen ñi nga xamante ni yéen bonne volonté yi, parce que lii suñu ko amee du ñun waaye yéen la. Parce que faj yoo xam ne ay 800 000, 700 000, ay 1 million, lu mat fukki jigéen ak nangam, taxi bi leen di yóbbu aller retour rek 5000 lañ koy fay par bés. Xam ngeen ni moyen yooyu amuñu ko. Kon fan lañ doon jëlee li nga xamante ni moom lañ doon fajo ba sant Yàlla suñu borom nii, mooy li nga xamante ni yéen bonne volonté yi yéen a ko doon jàpp, yéen a ci doon jaayante. Maa ngi ñaan képp koo xamante ni mas ngaa seetaan vidéo les femmes cancer, tabal ci sa benn dërëm, mbégte gii ñu am Yàlla na ko dale tey ba àjjana, Yàlla boo amati lu la jaaxal ci sa dund, ndax lii mooy jaamu Yàlla. Fekk jaam bu sonn amul mënalul boppam, nga taxaw yéene ko sa ñaq def ko ci ba tey ji ñu jëlee ko ci jooy yu metti yooyu indi ko ci ay ree, mu nekk mbégte. Képp ko ci ba sa def sa dërëm Yàlla na nga bég mbégte gu ëpp gi mu bég. Ñoom ñii ñëpp koo ci joxoon micro nii lay demee. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Naka yaram bi?
Tane na bu baax, sant Yàlla.
Léegi am na tawféex?
Am na tawféex bu baax.
Tawat bi mbaa mi ngi wàññeeku bu baax?
Waaw, mu ngi wàññeeku bu baax kay.
Lan ngay wax Baye Pape Niang ak bonne volonté yi nga xamante ni ànd ceeg soxna Fatou Khoule ñoo leen jàppale ci tawat bi?
Kanaa sant ko rek, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Ak yéen ñu ngi képp ku ñu ànd ak yéen, Yàlla leen Yàlla may fan ak wér. Te bon warante yi nag ñu ngi leen di sant rek, di leen gërëm, di leen wax na la ne lii yëpp ñoom la. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne leen kontaan nañ lool, kontaan nañ lool, jërëjëf jëf. Yàlla ki mën a am fay daal, yal na leen Yàlla fay.
Ayca, ñaan bu ko jógee ci xol ci xol lay dem. Kon nag dañuy bàyyi Baye Pape Niang yëkkati ci xéewalu Yàlla yi nga xamante ni da koy jox jaamu Yàlla yi, mu jébbal leen ko ñoom. Koo ci joxoon micro lii lay wax.
Waaye sant nañ, mention spéciale à tous les bonnes volontés. Ñu continuer di jàppale Soxna Fatou Khoule, continuer di jàppale Baye Pape Niang, rawatina ci li nga xamante ci lañ nekk muy koor gi social ak néew ji doole yi, jëm ci korité social ak néew ji doole yi. Ku jëfoon jëfaatal, ku jëfagul na nga jëf, te xam ne jëf ji rek mooy jëf ji nga xamante ni du am sikki sàkk. Ku ci jëf rek sama borom dina la ko nangul. Yal na Yàlla suñu borom defal ñëpp am jàmm. Ñi am yéene def te amuñu luñ ci def, yal na sama borom dénk leen luñ ci def. Ku am koo xam ne am nga loo ci def, jëf ko ci, yal na Yàlla sama borom fay la. Bu la fayee, yal na la ko fulal. Bu la ko fulalee, yal na doon lu lay jëriñ, jëriñ sa njaboot, waaye yal na doon luy jëriñ néew ju doole yëpp. Fi ñuy tëjee suñu kàddu mooy président Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko, néew ju doole yi ci yéen lañ jàppee ni yéen rek yéen a mën a changer système bi ba néew doole jeex ci Sénégal, kenn ku ci nekk mën a gis boppam ci réewu Sénégal, ndax loolu ngeen ñu dig te loolu lañ am yaakaar ci yéen, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Mention spéciale à tous les bonnes volontés. Jaa ngeen jëf.
La ilaha illallah, Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha illallah, yaa nu moom. La ilaha.
Ak saa yekun comme ni nga xamante ni noonu la ko Baye Sowru waxee, wax dëgg Yàlla sunu wayjur yi nga xamante ni ñoo amee tawat bii nga xamante ni mooy tawatu cancer, jóge fële ca kër malade yi ci ki nga xamante ni mooy seen jëwriñ di wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni Sénégal ñoo ko war a jàppale, muy soxna Fatou Khoule. Sànniwul kenn, boddiwul kenn. Moom Fatou Khoule, képp ku am tawatu cancer, wax dëgg Yàlla day jël këram duy ko duya duya duy ba mu fees, ba mu mujj gi sax moom Fatou Khoule day dem luye ji ay kër. Génne woon nañ leen fi ñu demoon dëkk ci géej, taatu géej, ndax lan ñàkk fu ñu nekk no moom mënul daw bàyyi malade yi. Moom Fatou Khoule ñu jébbal malaatam yi li nga xamante ni moom mooy xéewal gi. Donte ni Fatou Khoule ñëwul, moom saaku ceebam a ngi nii, butéelu diwlin a ngi nii ak 5000 francs, te Yàlla rek tax. Ñu ñoom tamit ñi ngi am yaakaar ci li nga xamante ni mooy korité social, te Yàlla rek tax. Xéewal gii ñu leen jox Yàlla na rees ak jàmm balaa weer wii déwén, Yàlla na kenn ku ci nekk wér ba delluwaat ci ak njabootam. Yàlla mën na ko, Yàlla am na ko, Yàlla.
La ilaha illallah, Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha illallah, yaa nu moom. La ilaha illallah, Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha Allah Allah Allah, wallahi yaa di doomi jant ak weer, ci kaw leeru leer yee ngay doxe. La ilaha illallah, la ilaha Allah, la ilaha illallah. Wallahi Xalilullahi mooy sa baay, Dimbale. La ilaha Wallaay Cheikh Idrissa lim nu jaral. Cheikh Idrissa lim nu jaral. Jaral nanu sukuraam ba daaro jël xol bi jox ko Yàlla. La ilaha illallah. Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. Wallaay Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha, la ilaha illallah.
Agasa yakun maa ngi tuubal bu baax ak di jéggulu ñi nga xamante ne amuñu. 250 000 laa waxoon, waaye 300 000 laa génne joxe nit ku nekk 2000 francs, 300 personnes, cent joxe naa 150 personnes ku nekk 2000, te li desaat daanaka mën naa wax ni moo ëpp li ma jox. Joxe naa ba joxe sax sama li may sol gasoil pour dellu Mbuur, waaye Yàlla jeexul. Léegi nag ñi nga xamante ni ñi ngi seetaan vidéo yi te li nga xamante ni moom la Pape Niang social di def neex na leen, kay leen ngeen accompagner ma. Li des ci koor gi, koor gi des na te korité lañ jëm, te ñii fi ñëw ñëpp ci koor gi ñoo ngi yaakaar korité. Ñi fi ñëw ñëpp ci koor gi ñoo ngi yaakaar korité. Képp ki nga xamante ni jël nga sa ñaq teg ko ci sama loxo, defal naa la ko fi Yàlla gërëm, ndax man maa woote kay barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Tey nag joxe bu rëy bii ñu doon joxe, ñi ko def mooy waa an taxawu ñu wéradi Cincinnati Ohio, ñoom ñoo ko def. Serigne Moustapha Kébé ak mboolem koo xamante ni mu ngi ca groupe ba, waaye ki nga xamante ni moo tàmbali lépp lu ji njaaga mooy njaag, mooy soxna Binta Diouf, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Woo ay xaritam ci groupe bi, woo ay am di jàmmam ci groupe bi, woo ay mbokkam ci groupe bi, kenn ku ci nekk mu lay laaj $5 par weer. Wax dëgg Yàlla loolu la ñu dajale ba mu doon $2000. Xam ngeen ni dajale xaalis dafa metti, kon gàcce ngalaamaal naa ki nga xamante ni moom mooy Serigne Moustapha Kébé. Sant naa ko, gërëm naa ko. 2000 2000 yi joxe naa 300 000. Léegi nag des na li nga xamante ni moom mooy ceeb bi ak diwliñ bi, ñu jébbal ko jaami Yàlla yi. 40 personnes jox nañ 5 yi nga xamante ni dañoo am feebaru cancer yi, ñoom jox nañ leen kenn ku nekk ñu tegal la 1000, wax dëgg Yàlla ngir nga dem dalale ko sa tawat. Ñi ci des tëj nañ leen ci biir kër gi ndax jaxasoo laay bañ, loolu moom moo tax. Waaye maa ngi ñaan Yàlla lii nga xamante ni def nañ ko ay ati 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 at, déwén Yàlla na yokk ba ñu yëg ko, ñi fi nekk yokku, ñi nga xamante ni ñi ngi leen di dimbali tey déwén Yàlla nañu, Yàlla buñ bokk ci ñi ñuy dimbali, waaye Yàlla nañ bokk ci ñuy dimbali waate. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kontaan bég naa, kontaan naa ci équipe bi nga xamante ni ñoom laa àndal, ñoom Baye Sëwru dafa tawat waaye dafa ñëw ànd ak man ci liggéey bi, ñoom Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall, ñoom yaa Adama Sène, ñoom Baye Wuri, ñoom Baye Ahmed Ñang sama rak, ñoom Vieux Thioune. Wax dëgg Yàlla ma ànd ak Mbaye Kanji, ànd ak Pam Mbaye ci cadrage bi mu am solo lool. Sant naa leen, gërëm naa leen. Pape Niang ba tey maa ngi xaar waa fondation Soxna Bali Muntaxa, waaye liggéey bi bu rafetee ba yegg si fii, gàcce ngalamaan naa sama mag, sama xarit Soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Mag yàlla na sa jàmm yàgg. Sant naa bu baax tey gërëm ki nga xamante ni moom mooy Mama Rose Mbaye nekk fële ca États-Unis. Sant naa bu baax ki nga xamante ni mooy sama yaayu bopp, di ki nga xamante ni mooy Mama Ami Ndiaye nekk fële ca Alaska, Mama Aminata Diouf ba tey nekk fële ca Alaska, ak mboolem koo xamante ni yaa ngi ci réewu Amérique bi mbaa nga nekk France, sama baay Baylo Camara, ak képp koo xamante ni defkatu lu baax nga. Lii ngeen jàppoon tey waa an taxaw ñu wéri Cincinnati Ohio, seen jëf ji rëy na, seen jëf ji màgg na, seen jëf ji kawe na. Yàlla mi nga xamante ni moo tax ngeen def, Yàlla gis na lépp, Yàlla na leen Yàlla teral adduna ak àllaaxira. Léegi nag des na ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir kër gi, ñu jox leen seen ceeb ak seen diwliñ te ñaanal leen ku ci lekk ci ñaq wi Yàlla na rees ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Ilala Cheikh Idrissa.
Alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu dellu santaat Yàlla bu baax a baax, di am nag pincement au cœur vraiment, waxte ndaxte lii moom kenn mësu ko gis.
Ku sañoon nag da ngay toog sa kër comme ni ma koy waxee tout le temps, waaye ku gis lii ci biti xam ne nag bonne volonté yi war ngeen ñu gestu. Ah waaw, ñi nga xamante ne ñoom rek la ñu bind mënuñu leen satisfaire tey jii, te suñu sañoon képp koo xamante ne mi ngi fi rek dinañ ko jox. Kon Baye Sowru, ñi bonne volonté yi woo leen ngir Yàlla, ndax tey ñi nga xamante ne ñi ngi si biti te am waxuma sax ñi si biti te binduñ leen, waaye ñii rek nga xamante ne ñi ngi ci biir kaye bi ñu bind te mënuñu leen woo. Ah, nga gis nit ne la maag diw ñoo fi àndoon, waaye nan ngay def? Est-ce que mun nañ jox ñëpp?
Yaada dañuy woowaat képp koo xamante ni rek doomu aadama nga te nekk ci mim réew, ci ñu soutenir jàppale Baye Pape Niang ci li nga xamante ni jaamu Yàlla yi xës nañ ba def Pape Niang muy koo xam ne képp ku am soxla jàpp nga ni boo yegsee ci Baye Pape Niang mu saafarawo. Baye Pape Niang fee ma ko bàyyi ci biti mi ngi tuur xéewal. Lu tax mooy xaacu na bi mu xoolee xam ne ñi fi nekk xaajul xaajaat mat li mu war a joxe. Xool na Wave mu des 213 000 mu génne lu ji ko ne dina bañ a tas yaakaar ne leen ku amul ceeb ak diwliñ dinaa yëkkati 500 jox la, jàpp ni dana ko mate. Séddale na 213 000 yi, séddale waale 14 000 gasoilam. Man mi sama 40 000 yi ma yoroon lépp boole nañu ko joxe ba mu jeex, tali des ci biti moo ëpp 100 000 yoon. Di dimbali ay nit. Yéen a tax tey doomu aadama yi di am yaakaar ci Baye Pape Niang te buggul tas yaakaar ñii fi rang ci koor gi ak naaj bu tàng bi. Baye Pape fan lay jëlee ci lu mu leen jox? Sànq dégg naa ko mu ne wallahi su ma amoon ku ma jaay léegi sama oto bi, ma jaay sama oto bi ngir bañ a tas yaakaar. Bu Baye Pape demee ba jaamu Yàlla yi di ko yaakaar, mu nekk koo xam ne buggul tas yaakaar grâce à yéen. Du lu mu am, du lu mu mën, waaye yéen ñu ko daan jox muy joxe, ñu ngi leen di tàllalaat loxo te Yàlla rek tax. Ñii ci biti xëj na tey mënuñu leen a jox, gàntal bi dana diis, waaye dinañ leen ñaan ñu dem ba àllarba ñu xaar leen yéen bonne volonté yi, ndimbal ak yërmande. Ana ministre yi, ana maire yi, ana borom doole yi, ana député yi, ana kilifa yi nga xamante ne Yàlla dara jaal na leen. Bu ma sañoon ku nekk woo Baye Pape Niang, yëkkati une tonne ceeb teg ci xéewal gu bari jébal ko Baye Pape Niang, toog une semaine xool bu ko Baye Pape di joxe, nga xool li nga ko joxoon nan la ko def. Jox da ngay gis ni joxe waat na ko ba yëkkati waale alalam joxe ko te Yàlla rek tax. Ñoo ngi woo ñëpp ci ñu jàpp ci koor gi social te Yàlla rek tax.
Est-ce que xalaat nga ne tey jii nit bu sañoon dina ñëw toog fee ne si ngelaw li?
Loolu maa ngi ko doon wax sànq, wallaahi asim kenn bugg ku sañoon duñ la dimbale, yaay dimbale waate, waaye lii dafay wone ni métti bi Sénégal métti. Moo tax maa ngi woowaat ki nga xamante ni moo di président Diomaye Faye. Mënuñu ko wax te woowuñu président Ousmane Sonko. Lii sénégalais di dund, yéen yéene leen convaincre ci ni yéen yéene kii yéene ñi changé système bi, te ñu am ci yaakaar bu wér. Président Diomaye ci ay weer yu néew taxawul néew ju doole yi te Yàlla rek tax ngir bañ a tas seen yaakaar. Xoolal li ñu daj ñoom néew ju doole yi, xoolal fi ñu jaar. Ñii am na ñu ci faatu, am na ñu dagg seen i loxo, am na ñu dagg seen i tànk, am na ci ñu ñàkk seen i bët. Ba ñuy xeex loolu lépp xeexuñu woon dara lu dul bëgg yéen système bi ngeen, yéen ñi nga xamante ni yéenay changé système bi ngeen jot ci pouvoir bi ngir mën leen a dimbali. Tey jot ngeen ci te Yàlla rek tax. Li sénégalais yi waxante woon ak yéen def nañ ko, ngalla te Yàlla tax. Li ngeen waxante ak sénégalais yi def leen ko te Yàlla rek tax. Te am nañ yaakaar ci yéen. Ku gis Seydina Ousmane Sonko mu sell mi xam ne du kuy tas yaakaar. Ku gis ki nga xamante ne mooy président Diomaye Faye xam ne du kuy tas yaakaar. Li ngeen convaincre sénégalais yi ba ñu yëkkati réew mi jébbal leen ko, yéen a ci des. Balaa yàgg dara ngir Yàlla, Yàlla na néew ju doole yi wàññeeku. Boo defee ay at, Yàlla na néew ju doole yi jeex takk ci mim réew te Yàlla rek tax.
Noonu la ñuy profité di woo sa xarit bi ki nga xamante ne social rek mooy ki ko li ko ñor, mooy monsieur le maire bu Bargny, monsieur Djibril Faye, nga xamante ne ñëpp xam nañ nu mu mel ci social. Kon nag ñu ngi naan soo leen xoolee vidéo bi ngeen xam ne lii neexuñu. Kon nag monsieur Djibril Faye ak ñeneen ñi nga xamante ne ay maire lañu, jàpp leen si te Yàlla tax. Koor gi des na, nga jaamu Yàlla yi ñu ngi leen di xaar. Lii yéeme na, man moom lii dama dépassé.
Waaw, xam nga di joxe ba di wut foo jaar pour daw, ndax lan bañ a gàcceel, bañ a tas yaakaaru kenn, waaye mënta ñàkk. Li ne ci xol yi daa newul ci poos yi, wallahi azim. Moo tax yaa aadama maa ngi ñaan nguur gu bees gi balaa yàgg dara, Yàlla nañu woolu ñoom Baye Pape Niang, dalal ko, déglu ko te laaj ko lan mooy soxlaam ak ay bëgg-bëggam. Dina wax ba jeexal du ci tudd boppam. Néew ju doole yi rek ko tax a jóg, te fu néew ju doole nekk ci biir Sénégal, Baye Pape Niang xam na fan la. Kon yow mi nga xam ne yow la sama borom dénk nga mën a añ ba desal, reer ba desal, bay tëj muy fanaan, bàyyil xel ki nga xamante ni koor jot na mu woor suba ba ngoon jot, dog jot naanu lu dul café, yëy benn tàndarma, jàpp ci Yàlla boromam ngir gëm-gum ko gëm, di ko jaamu, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ñu bàyyi yaa aada mu ànd ak soxna yi yëkkati xéewal gi jébbal leen ko. Xam nañ ni kenn ku ci nekk ci ñoom bu la woowee Nga bàyyi sa lépp loo jàppoon daw ñëw toog, du ko gënal nga toog di ko xaar. Buñ sañoon libéré nañ ñëpp, waaye jafe-jafe bi ñu am mooy nan la ñuy joxee ñii bàyyi ñii. Xool leen li fi nekk ci ay saaku ceeb, xool leen li fi nekk ci ay doomu aadama. Poos poset yi dara nekkatu ci, poos yi dara nekkatu ci. Te ba tey lu ñu Yàlla joxoon ñu joxewaat ko. Billahi lazi laa ilaha illallah, Yàlla na yéen ba woyof loolu yaa aada.
Jaajëf, kontaan nañ bu baax a baax si kàddu Baye Sowru yi, kontaan nañ bu baax. Ah, message fort la lancé. Kon nag yéen ñi di seetaan ànd taxaw ñu Wéradi TV, jàppale si te Yàlla tax. Kon nag noonu la ñuy def rek daal di tàmbale liggéey bi. Naaj bi tàng na te nit ñi dañuy taali ndogu. Jaajëf. Papa, tey boo amoon ay kàddu yoo xamante ne yaa ngi koy wax ñeel ñi nga xam ne ñi ngi seetaan pour ñu jàppale ñi nga xamante ne ñoo amagul, yan kàddu lay doon?
Yàlla na Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla dimbale ci Alxuraan ak karim tere saa salaam, Yàlla may gën foog du ak wér gu yaram, Yàlla na Yàlla may fan nu gudd ak wér gu yaram, may la xalal bari ci Alxuraan ak karim tere jaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu wut Yàlla nañ ko xam, Yàlla nañ ko xam, Yàlla nañ ko xam ci Alxuraan ak karim tere saa salaam.
Amiin yaa rabbi.
Yaa nu dimbale. La ilaha.
Ngi ziyaare ñëpp, di leen ñaanal, di leen gërëm, di leen sant tam, parce que liggéey bi rafet na torop. Waaw, ma leen di ñaanal li ngeen mën ren, bu déwénee Yàlla na ngeen mën lu ko ëpp. Yàlla dolli leen sutura ak xéwal, parce que lii rafet na torop, rafet na torop. Imaginer man maa ngi jógee ba Tivaouane Peulh, daaw ñëwoon na, ren tam Pape moo ma woo ni ma boo xëyee nga ñëw, mais musuma ñëw sama yaakaar tas. Kon moom tam Yàlla bu yaakaaram tas, ni ma koy yaakaaree man sama morom di yaakaaree ci moom, moom tam ñi mu yaakaar Yàlla na Yàlla suturaal ko foofu noonu ba mu mën ñoo dimbali ci doole laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Alayhi salaam.
Allah Allah yanu moom la ilaha illallah.
Waaw, soxna Aada, ñoo ngi nuyoo war rek di balu àq, di leen ñaanal bu baax a baax, di leen ñaanal wér ak gudd fan, ndax lépp yéen la, lépp yéen la, ndax daaw nii ngeen ko defee woon, ren it nii ngeen ko defee waat. Te leer na ma leer Yàlla ne kenn ku ne si yéen am na fu mu ko mën a yóbbu, waaye bu doom aadama yi ñëwee nga xam ne ñoo tax ngeen laaj ko, bu ñu ñëwee dañ leen da ngeen koy joxe ba mu jeex tàkk, ba jëlaat seen alal di ko ci def. Te nag fii ngeen mën a yegg, ñun mënuñu faa yegg, yéen yéen a ñu fay yeggale. Kon ñoo ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan, di leen ñaanal it comme ni ngeen ñu dimbalee nii ba suñu yaakaar tasu ci yéen, yéen it fépp fu ngeen dem rek Yàlla bu seen yaakaar tas. Jërë ngeen jëf, dañoo mënta wax nag, waaye kon kàddu yi dina gën a bari.
Ok, jaajëf.
Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha Allah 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 wallahi.
Leen sant di leen ñaanal vraiment ren yal na ngeen man lu ko raw diwén. Wax dëgg ne Yàlla dimbali néew doole moom Yàlla leen la ñu bàyyee rek ne li ngeen am yi nañ koy bokk ak ñun. Yal na Yàlla teral leen def si réew mi jàmm si barke Seydina Mohamed.
Yaa di doomi jant ak weer ci kaw leeru leer yee.
Ginnaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci yonenteem alayhi salaatu wasalaam, di leen sant yéen ñii, di sant Pape ak équipe am, ndax joxe yombul te yéen a ngi koy def te Yàlla rek tax. Yal na leen ko suñu borom yombalal daraje Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñi ngeen yaakaar pour jox leen, yéen it Yàlla bu yaakaar tas, yal na leen suñu borom yombalal lépp daal. Kontaan nañ lool sax, alhamdulilah.
Ngay doxe la ilaha illallah.
Jugul ci poste kenn lu dul ci néew di doole yi. Daaw ba ren nag maa ngi fii, xam naa ci dara. Kon nag maa ngi leen di ñaan ngir jëmu Seydina Mohamed, lu ñu doon def daaw ren na ko ëpp. Nañuy ñëw ngir Yàlla ñu jàppale sa waa ji ndax mu mën a jàppale ci néew di doole ci ngir jëmu Seydina Mohamed. Ci Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad salaa salaam, di ñaanal Paañ ñaa, nit ku baax, nit ku xam jaamu Yàlla yu sonn, dooleem jotu ko mu daw ngir Yàlla, di dimbali doomi jàmbur yi, dimbali jaamu Yàlla yi, jaboot boo xamante ne lii kenn ku ne yaa ngi koy xalaat sa kër. Bu ma ko déggee man de dama ne Yàlla ñëw na, bu ma woowee téléphone ma ne way yaay Yàlla ñëw na, sama jaboot yëpp ku xoolaat ma.
Te boobu maa ngi hésité di xool ne lii fan laa koy jëlee. Kon dañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla yokk. Ñi koy jox nañu xam ne sànniwuñu seen alal. Kiñ koy jox mu ngi koy jox néew ñu doole yi, lu mu am ak lu mu amul mu ngi ko ciy dolli. Yal na ko Yàlla yokk ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaamaaleykum mbooloo bi, maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di nuyu Pape Niang, di nuyu ñi mu àndal yëpp, di nuyu sama turandoo Adama Sène. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wer. Li ngeen di def nii, Yàlla na leen si Yàlla fay. Ñi leen di jox ngeen ñu koy jox, Yàlla na leen si Yàlla fay. Waaw, ngeen am gudd fan ak wer. Jërë ngeen jëf.
Baay booy, bisimilah.
La ilaha
Sant rek, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon nag xam ne réew mi bari na nii si doole, waaye nag seen wax ci la yem. Ki nga xam ne mënut a liggéey dara, mënut a jaay, mënut a sàmm, moom lenn mooy liggéey. Xam ne koy defal yaa ngi defal Yàlla. Yal na Yàlla fay, yal na Yàlla yokk, Yàlla doon dimbal lii nga def, maanaam bu dee nga mën lu ko ëpp. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Wallahi Xalilullahi mooy sa baay. Am Xalilullahi mooy sa baay.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm Pape Niang, di la gërëm yow Adama, kenn du yow. Pape Niang ñu ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wér gi. Ñu ngi koy ñaanal Pape Niang daal, ñun dañ koy bàyyi Yàlla rek, dañ koy bàyyi Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fayal ak moom ak ñi koy joxe, li ñu koy jox mi ngi koy joxe, macha Allah.
Ñi mun ñu wax, dañoo mënul wax ba moo tey kit. Yal na ko Yàlla fay, may ko wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi.
Pape de dañ koy ñaanal gudd fan rek ak wér, sutura ak teraanga, diggante Faal ak Ñang. Maa ngi koy ñaan ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Lii mu mën di defal jaamu Yàlla, yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko. Ñi koy jàppal tamit Yàlla yokk leen ba nu yëg ko. Te lim leen jox sànniwuñ ko, sànniwuñ ko de, ndax ñi mu koy jox mi ngi koy jox jaamu Yàlla yi. Yàlla mi am fay na, Yàlla na ko Yàlla may fay.
Maqaama cubu mooy sa yaay Cheikh Idrissa, yaa nu dimbale. La ilaha illallah. Wallahi xam na Yàlla xamle ko, gis na Yàlla wane ko, jëmmi Yàlla lay wane Cheikh Idrissa. La ilaha illallah. La ilaha. Wallahi taala, wallahi benn barak yaa ko xare.
Mi ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di gërëm Pape Niang mi nga xam ne li ngeen koy jox mu ngi koy jox jaami Yàlla yi. Pape day def lu baax ba biñ ne suba la korite, day def lu baax, day rey ay nagam teg. Jeeg ji fi nekk ñëpp ak neew doole ci la ñuy korite. Day joxe ceeb, di ñu jox xaalis, di ñu jox diwlin. Pape nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li mu man ren Yàlla na ko man déwén, Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla wéral cër yi, jàppale ñu koy liggéeyal. Ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Ak yéer bi ñu lay accueillir boo ñëwee moo ñu ko neex, di la may ba pare di la neexal, di kaf ak yow, di réew ak yow. Ñoom ñu fi nekk soxlawuñu ñaar dërëm ceeb, pépp ceeb kenn du ko ci yóbbu sa kër. Ñoom ñëpp man ñun lañ koy jox ñun. Nañ ñu jox yàpp, nañ ñu jox xaalis, nañ ñu jox ceeb. War na Yàlla ci barke yonent bi laa ko wax, ci barke sëñ Babacar Sy mi ma yaakaar. Soxlawu leen dara, jaami Yàlla yi rek ngeen di teral. Yàlla na leen Yàlla teral. Pape, yàlla na la Yàlla may wér. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm staff bi yëpp, ay jàmbaar ngeen. Yàlla li ngeen bëgg yéen a ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal ci barke yonent bi.